مدى الخبير
والكبير ما لا يبور من اللؤي. مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللؤي. مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللؤي.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختمنا بالسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك زغرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Fa man yuhaajir fi sabilillahi, bur maa ko yóbbu foofa duunallaahi. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. Taarix ba ma jay sa sin mooy at ma, moo di lilub Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi dahri defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba faratal Tabaski ak Tamxarit may na ko gaayi Mbàkke. Bi xidmatil qadimi lil maxdubi fil barri faxlu leen ila taazimi. La dam fesal ci mbooti yoonu géej ga laay bëgg a way nga xam ni Bambay géej ga. Boo ko xamul yëral Jazaawu Sakoor jawaabi Abdillahi, loolu moo wër. Neen du kono dem gi wolof nasaraanu, te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Neen du kono dem gi wolof nasaraanu, te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Ngir boobi doomi soxna yaa ngi kaanu di dagg se buuri faf nasaraanu. Ñu jaxasoo kàngam yi ak nasaraani, ñii di fi xaadi, ñii di ànd ak naari. Yi doomi soxna daal di sampi daara, te donga yaa jigéen ñi mel ne saara. Siré mu ànd ak saara yendu caawo, daw jaxasoo Bamba rafet ak caawo. Sëriñ si ànd ak wuri faf di daani, ñele di tux di fol, ñele doxaani, ñele di wàññilu, ñele bandaani, ñele di tiriyaaxi, ñele waajaani. Góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb ya góor sa bari yëpp jaaxaan. Kenn xamatul xasdun li wajillaahi, kanga ki foore fab di jaadillaahi. Islam di jooy yàqat ba génn gàddaay, si soowu jant fépp mel lay lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan si barkeb jiili, ne Yàlla may safion kullu jiili, may ram may xaadimu rasul fi suudaani, may rambu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla daal di signé jox yeneen ba, mu signé gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñu yen ba. Bamba ne may na ma dalub lislaami, saf leen ma juul leen ma danaa ko jaamu. Yàlla ne inna laa dag li nafsi, maa gën a si Bamba duna xabsi. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir bëgg ngir nga liggéeyal Mustafa mar géej ga. Ngir booba buur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si, kàngam yi ak tubaab yi naan ko meesi. Àdduna ak àllaaxira faf di ka goro, ku nekk naa maa koy jëlaan sama goro. Ba xaadi moom jaxate naan ko irkan, jëngal te jëblu wuri wute cey kon. Seex Bamba naa ko xasbiyal ilaahu dahran wala ilaha illa Allahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan fadu jàng naa ko. Billahi man alal du tax ma jeng, jàngal ma saaru ne kon doo jeng. Billahi taala yi xanaa yow xalamu, la tarkanu ila alladina zalamu. Xaalu li yarkan moo jawaabal qaari, Bamba ka tontu loon wa antal qaari. Keroog la Bamba ñaan, keroog la Bamba tee ñu fob yeneen ba, yeetalu ko Yàlla ba dem Mayomba, ngir bëgg a rambu jamono yeneen ba. Tuuba liman bala moo di yen ba, yen ban yenoon xut bi ab daal ya, te attanuñ ko moo ko fob raw gaaña. Da ngeen di way ci tawatul balaaya, suratul ahwaami la am ci laaya. Sëñ dina xel la ñu Bambay gaabal, bari yëpp su ko la ñu Bambay gaabal. Man sakka fi zalika fal yujarribi, wa man yujarrib fa bi taxarubi. Jaayante naag Yàlla te dootu xàcci, rijaali seer nañ ko musta sajji. Li lee taxoon Seex Bamba naan yaa xawmi, sababu xaybati yaramu réew mi, sababu xaybati anna Allah arada an ara min huja, wa an akuna xaadiman fi dawmi, wa an akuna safian li qawmi, wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ca moom mu la Bamba sanci baari, bi izni xaaliqil baraaya baari. Fekkoon na taalib ya gor ca wiila, mu romb góor ga, góor gi Yàlla yeela. Ba mu demee, ba mu amee juróom weer ba baari, di dugg xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ronkale koog nasraani, ne leen jeexale fexe fi suudaani. Tubaab ba yónnee fa wisul lu kër ga, di seet bala doom ji fa teer ak warga. Ca moom waat la Yàlla xar seen xol ya, def sa ragal sa Bamba soppi xel ya. Ca moom waat la tentenal kër meelu, boobee la rey musema ne windeelu. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro, di fekk lam du jul bi gaay liiru. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum, ba mu demee ba weesu réewum Saalum, ñu wër ko ma del si far di maalum. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro, di fekk lam du jul bi gaay liiru. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum, ñu wër ko ma del si far di maalum. Keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba naa murid ya ngeen jéggal ko. Keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba naa murid ya ngeen jéggal ko.
Ayatul kursi, fàllaxe ak naasi ak salaatu ala nabi bu waay man. Ñu ñaan Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla teeweeloo na ko nëgëni diwen, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, aar ñu. Niñ ñëwee woon ñu delloowaat ko ci jàmm, kenn ku ne fa nga jógoon nga delloowaat ci jàmm. Astaghfirullah ñetti yoon, fatiha, ayatul kursi yu, fàllaxi, naasi ak salaatu bu waay man. Bismillah.
Salaamaaleykum
Yéen bokk jullit yi, diggante góor ak jigéen, gan ak dëkk, maa ngi leen di nuyu ci kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen dalal jàmm itam, di ñaan ci Yàlla mi maye jàmm te kum ko may nga am ko, mu Yàlla defal leen jàmm bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag man samay wax du mën a gudd, ndax Yàlla dafa def lii ma am tey ma may dund, mën na maa dund ba dund dund gi yeex te duma ko am. Waaye nag dara jaaxalul Yàlla. Ki ko xamante ne bii moom moo ko créé ba lii am, muy sunu rakk ji di Assane Mboup. Kon fu ñu ñaanal kenn, war nañ koo jiital ñaanal ko moom itam, Yàlla tafal ko tawféex ak njaboot gu barkeel. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Lii nag nan ñaan ci Yàlla mu jëm kanam te dara bañ koo delloo gannaaw. Li mu koy jëme kanam nag, nu boole sunu bopp, boole suñuy xol, boole suñuy soxla, boole suñuy doom, ba Yàlla defal nu leen ci bëgg. Kon jërëjëf jëf, yal na Yàlla dalal leen, dalal leen dalal jàmm.
Ñaan du doy, nu dellu ñaan kenn ku ne Faatiha ak fukki Lixlaas ak juróom, nu ñaanal ko ñi bokkoon ci nun te dawlu, ndax am na ñu ko fekke woon na gën si daw te nekkuñu fi ren. Ma lim ci sëriñ Mansour Mboup bu Kër Madou Xari ak ñeneen ak ñeneen. Kon nan teewlu ñëpp jàng ñetti astaxfirullah, jàng Faatihatul Kitaab, jàng fukki Lixlaas ak juróom, nu yéene leen yool bi, ñaan suñu Borom jéggal leen fa ñu ne. Kon nu ubbi waxtaan wi. Kon ma dellu di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Man mu ñàkk solo mi, man mu xeebu mi, ñu may wooyee Cheikh Mboup ca ñoom rek, maa leen di nuyu. Li ma ñàkk ñàkk solo teewul mbooloo mi ngeen toll mi gis mépp dañoo toog ba ñu ne maa leen doy, nañ ma def ma jiit leen seen kanam. Munuma ko sax nag, munuma ko sax, wax dëgg Yàlla, waaye nag sunu Boroom mi tax ngeen def ko ak yéen a jigéen ci am dana ko dañ ko matali, incha Allah. Kon damay ubbi rek ci ñetti tomb, soo ko jox sëñ Assane Mbuub mu limal leen délégation yi, woo délégation yi benn par benn, ñu def seen intervention. Kon man ñetti tomb rek laa leen di wax gannaaw bi ma leen nuyoo. Tomb bi ci jëkk ab fàttali lay doon, bi ci jëkk fàttali lay doon, ñaareel ba ay cant ak ngërëm lay doon, ñetteel ba ab woote lay doon. Bu njëkk bi mooy ndaje mii ngeen gis tey nu koy def tey fii Dakar Yëmbal. Yoon bii nu koy def mooy juróomeelu yoon nu koy def ba mu sosoo ak léegi, ndax dimanche 28 février 2016 lañ ko defoon fa Tanim, samedi 25 février 2017 ñu def ko ca Afe, dimanche 18 février 2018 ñu def ko ca Nayobe, dimanche 3 février 2019 ñu def ko Ñomre, tey jii di samedi 1er février 2020 ñu koy def fii Dakar Yëmbal. Suñu ko Yàlla mayee, yal na nu ko fekkaloo déwén, ñu ngi koy defee dëkk bu ñu naan Njaayeen Wali. Yal na nu ko Yàlla fekkaloo tantal ko. Ñaareelu mbir ma mooy keroog ba mu sosoo ak léegi, askanu Mbuubeen ay mbir mbir da cee feeñ. Mi ci jëkk a feeñ mooy askanu Mbuubeen dañoo gindikoo. Gindikoo gi mooy dëkk bu ne tey boo xam ne Mbuub ña fa nekk Mbuub lañ sant ci Njaambur ak ci Sénégal gi, nit ñi xamante nañu, jokkoo lañu, ñu ngi gindikoo. Loolu tàmbali nañ ko, mi ngi dox, Yàlla na jëm kanam. Ñaareelu mbir ma mooy askanu Mbuubeen. Moom mooy appelu at mi man pour man maa ngi ko jëmee ci gone yi, ci xale yi, ndax lii mag ñi ñoo ko sos di ko wagar ba mu dox bu toll nii. Ñi ko fekke bari na, ñi fi teew bari nañu, waaye nag daa war a dox jëm ëllëg, ndax bërëb boo fi dem la fa nekk, ña koy doxal fi mu ne bokkul ñu ko sosoon. Boo demee tey dëkk bu mel ne Touba, la fa nekk ci ay xéewal te nga xam ne ña ngi koy doxal fii ci fi ñu naan Touba ca kanam, Lu ci mel ne Touba ca kanam, la nga xam ne ña ngi koy doxal fii mu ne ci Touba, ci zahir sëñ Touba fekkewu ko, benn doomam fekkewu ko. Waaye la ko waral mooy njaboot gu ko taxawee. Boo demee Tiwaawan naka noonu, boo demee jàmmalaay gii gën a jege naka noonu, la fa nekk tey Maam Limaamu Laay fekk ko fi, bàyyiwu ko fi, ak njabootam bàyyiwuñ ko fi. Kon li ma bëgg a wax foofu moo dina askanu Mbuubeen, lii seeni waajur sos di ko waggar ba mu toll nii, ci baax, ci jub, ci rafet. Yéen ñi nga xam ne yéenay gone yi ndaw yi, jàpp leen ne lii seen yëfa. Nun ñii kat, nit bu fekkee jàng dund na 60 at ba romb ko, lu muy doxal duutu dox. Kon xale yi, yéen leen ci yaakaar, yéen leen ci ñaanal, ndax bu ko defee fii nu toll nun, bu nu jeexalee ngeen continuer ba mu gën a yaa, ba nga xam ne fii lii am Touba te sëñ Touba fekkewu ko ci Zahir, lee am Tiwaawan te maam Alaaji Maalik fekkewu ko ci Zahir, lii am Jàmmulaay te maam Limaamu Laay fekkewu ko ci Zahir, mu am ci askanu Mbuubeen ba bu boobaa ñëpp egg xam ne egg na foo xam ne fii fooguñu ko woon. Kon incha Allah maa ngi bëgg a guddal te jamono yi xat na. Léegi dama jox sëñ Assane mu lim délégation yi, te itam kenn ku nekk mu jox la kàddu nga wax li nga war a wax ci njaboot, mbokk gi, njaboot gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi yëpp, di baal nit ñi àq ci seen déplacement, di leen baalu àq, di présenté wu. Maa ngi tudd Assane Mboup, dëkk Afé. Ginnaaw bi nuyoo ñëpp, di dolli ay kàddu ci li nga xam moom la seen Cheikh Mboup doon wax. Kàddu yi ñu koy tàmbalee ci sant. Su may sant nag dina am fu mu tàmbalee, mais su paree day ëmb ñëpp. Maa ngi koy tàmbalee ci seen Cheikh Mboup, sunu mag ji nga xam ne moom moo woote tey ndaje mi. Ñu fekk si leen ak disponibilité bi nga xam moom la ñu wan, moom ak xale yi nga xam ne ñoom la àndal, ñenn ñi nekk ay doom, ñenn ñi nekk ay jarbaat. Kon ñoo ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Ñi nga xam ne ñoo déplacé wu ñëw tamit, Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay te Yàlla may leen ñu delluwaat ci jàmm, fekk seen njaboot ci jàmm. Mbooloo mi daje nag, li leen dajale mooy ak mbokk. Mbokk, kenn ku ne xam na fi mu toll ci Yàlla, nekkul lu ñuy waxaat nit ñi. Kon ku ci jàpp, jàppal ne yaa ngi mooy ngoy ci buumug Yàlla. Ku ko bàyyi, jàppal ne bàyyi nga buumug Yàlla, te Yàlla ku ko bàyyi mu bàyyi la. Kon Yàlla nu Yàlla may ñu nekk ci ñi nga xam ne dañuy suuxat ak mbokk. Bi loolu weesoo, ñoo ngi soññaat ñëpp rek ñu gën a yokk seenu taxawaay, gën a yaatal ñi bokkul woon bokk, ñi bokkoon tamit gën a jàpp. Di delluwaat tamit di ñaanal koo xam ne daana taaral jataay bi, muy Serigne Mansour Mboup, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Rahim. Délégation yi, ku ñëw rek mu jéem a gàttal kàddoom ngir ñu mën a yëkkati jataay bi ci waxtu woo xam ne ñiy dellu dinañ mën a dellu. Délégation yi nag, ñi ci jot a bind mooy ñii. Bu fekkee am na ku déggul turam tamit, mën nañu ko dabatal. Délégation bi ci njëkk mooy waa Dakar, ñaareel bi mooy waa Louga, ñetteel bi waa Ñomre, ñeenteel bi waa Kër Modou Khary Mboup, juróomeel bi waa Ndiayène Wali, juróom-benneel waa Nayobe, juróom-ñaareel waa Touba, juróom-ñetteel waa Lamdu, juróom-ñeenteel waa Jaxasleen, fukkeel bi waa Tanim, 11 waa Kaolack, 12 Kër Mbay Safe, 13 waa Afe. Délégation bu nekk nag, li tax ma lim ko mooy dañu bëgg kenn ku nekk rek balaa ñuy egsi ci yow nga préparé wu ngir boo ñëwee mën ci bañ yàggal. Ñoo ngi nuyu suñu jaam yi nga xam ne ñoo ñu wetli at mu nekk tamit, di ñaan Yàlla, Yàlla may leen kattan. Kon dañuy woo ñi ki nga xam ne moo représenté délégation bu Dakar, mu ñëw sànni ay kàddu, présenté, wax ci tur waa Dakar. Kon bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Di ñaan képp koo xamee ne ñëw nga fi ak foo mën a jógee, ni nga fi ñëwee woon, Yàlla nga fi delluwaat ci jàmm. Ñoo ngi ñaan Yàlla it ndaje mi tey Yàlla ñu ko fekkee ay déwéni déwén. Yàlla sàmm ñu, aar ñu, aar njaboot gi yépp, barkati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek, Wax ji daal xam naa comme naaj na. Ñi ngi sant, mais sant gi it il faut danañ tudd tuuti am ñu ci beral sant. Muy comme niñ ko waxee, muy suñu doom bii di Assane Mboup. Ah, boo gisee sax ñaare suñuy intervention duñ ko sax baral faral di tudd ci ay wax, mooy xëy na jege gi, ndax xëy na am na jege goo xam ne bu la ko nit jegee doo bëgg di ko sant yenn sant yi. Waaye nag xëy na bis bu mel ne tey bu ñëwee nag du ñàkk, ndax lii bañ koy xalaat gannaaw ba Yàlla moom ak papaam Fallou Mbuub, xalaat bi ci ñoom la jóge woon. Ah, ñu wettali leen ci tàmbalee woon ko nag waxtaan wa ci aafe jëkk koo def ndajem famille ci Tanim, comme ni ko sëñ Seex waxee, muy law baag si fii. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant di gërëm it sëñ Seex mi nga xamante ne Yàlla dogal na moo jiite. Ah, waaye bi loolu passé itam, comme li mu ko waxee, ñi ngi soññ xale yi. Xale yi nañu góorgóorlu jàpp ci, muy xale yi xam ne ay 20 ans, moins de 20 ans ak yooyu, ndax ñoom ñoo mën a doxal. Ñoom buñ ci dàpp jàppee rek, li wér te wóor mooy fii ñu toll, fu ñu toll ren bu demee ne danañ ko weesu. Di santit jigéen ñi, ñoom it wax di Yàlla jàpp nañ ci, waaye nañ gën a jàpp, ndax ñoom ñoo war a mën a, ñoo gën a mën a doxal mbir yi. Ah, di santit ay benn benn yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen taxawaay fes na ci, muy ku mel ne sëñ Moustapha Mbuub bu Tanim. Wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, amul bis am bis bu ne waxtu wu ne mi ngi ci groupe bi. Te it mën naa ne kat yëf yi bu demee nii, mën naa ne 50% yi wala 60% yi groupe bi moo ko suyee. Moo tax ñi ngi ñaan Yàlla yéen ñi nga xamante ne dugg lu woon, bokku leen woon ci groupe bi, ngeen bokk ci groupe bi. Te bu ngeen ci bokkee itam ngeen di dugg yenn seet di wax seen xalaat. Waaw, ndax li ma leen wax, groupe bi yëf yi fu mu toll groupe bi moo ko gën a may doole. Te loolu groupe bi Yàlla ak Yàlla ak Moustapha Mbuub mi la. Parce que man de li ma xam, néew na weer wu ne, néew na nga gis du benn bis, bis bu ne dana dugg 7 heures de matin wala 6 heures de matin bis bu ne, te du ca yem, booleeg def ay yeneen intervention. At mi yëpp mën naa ne lim ci absenté boo xooloon du mat weer, te loolu ci voyage lay nekk wala leneen wala leneen. Kon Moustapha, ñu ngi lay sant di la gërëm, te taxawaay rafet na. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla téyel la boppam. Kontaan nañ bu baax, sa liggéey rafet na. Ñi ngi sant itam ku mel ne Seex Mbuub Lamdu, Seex Mbuub Lamdu, moom it wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na. Mi ngi ci guddi, mi ngi ci guddi bëccëg, fu mu toll mi ngi dugg, mi ngi wax ay xalaat, mi ngi joxe xalaat. Ñi ngi sant itam ku mel ne Ngañ Mbuub Kër Madou Xari, wax dëgg Yàlla moom it taxawaayam rafet na, moom it mi ngi ci waxtu ne. Ñi ngi sant itam Lamp Fall. Waaw, ñi ngi sant itam ku mel ne Lamp Fall bu Touba ak sëñ Ndiasse Mbuub, seen taxawaay rafet na lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ah, bi nu paasee foofu itam ñi ngi sant ci jigéen ñi itam ku mel ne soxna Khoudia Mbuub ahlu café. Wax dëgg Yàlla Khoudia, sa taxawaay rafet na. Yow it ku wax ci Moustapha Mbuub rek mën na la mën naa wax ci Khoudia Mbuub. Mooy bis bu ne mu dugg ay yoon sax di wax, di jël nit ñi ci suuf, lépp lu mu yaakaar ne mi day defar rek mi ngi ci. Kon Khoudia, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Ñeneen ñi sant mu ñu duma ci wax nag, waaye am na ay jigéen yoo xam ne dinaa leen cité wax leen ci, ndax dañoo dugg ci famille bi te sax Yàlla dogal na xëy na santuñu Mbuub. Mu mel ne ku yor soxna Fatou Mbeng. Wax dëgg Yàlla bu la neexoon ne kat man sant ma Mbuub, waaye yaa ngi ci guddi, yaa ngi ci bëccëg, yaa ngi fa, ñu ngi lay déglu nag di la bàyyi xel. Soxna nu mu tudd Asu Jóob bu Nayoobe, moom it wax dëgg Yàlla mi ngi ci waxtu wu ne. Soxna Ndey Njaay, soxna si Njaay si Mbuub bu Tuubaa, soxna Ndaw si sëy te dëkk Tanim waaye xamoon naan fàtt naa sëy bi, moom it wax dëgg Yàlla ku jàmbaar la ci groupe bi. Ak it soxna Bintu Sëy, amin Anta Sëy, waaw, wax dëgg Yàlla yéen ba Anta Sëy, macha Allah, moom it taxawaayam rafet na, danay dugg te danay wax lu am njariñ. Ñi ngi sant it wax dëgg Yàlla soxna Umaane Gueye, moom it macha Allah, bu ko neexoon ne sama maam moo sant Mbuub, waaye santu Mbuub, waaye taxaw na ci. Ah, ñi ngi sant it ku mel ne maam Biti Ndongo suñ sët, waaye sama goro na ñëw nag. Dégg nañu naan maam Biti Wàdd, waaye sama goro bu ñëwul, ah, ba ma ñaanee du baax de. Ana Ibrahima Wàdd, yaa ngi dégg lool? Waaw, baax na. Maam Biti, maam it wax dëgg Yàlla, macha Allah, taxawaay mi ngi dugg, mi ngi xalaat xalaat yu rafet, wax dëgg Yàlla. Tey nag bëgguma tudd sax jigéen ñi sant Mbuub, ndax problème bi mooy ñi sant Mbuub seen taxawaay moom laa bëgg ñëpp ràññee ko ci groupe bi. Soxna si kii Fall, waaye Ndikku Fall, ah waaw, soxna Ndikku Fall, soxna Fayoro ak soxna Anta Fall, vraiment man manal ñoom laa gën a mën bëgg a mën a gën a encouragé, ndax seen taxawaay dafa rafet te dafa maa neex, dama leen di déglu. Ndax ñi ngi ci bu leen neexoon ne kat ñun sant Mbuub kat, ñi sant Mbuub gis ñu dugg lu bari, waaye ñoom bis bu ne ñu ngi ci groupe bi suba ak ngoon, bëccëg ak guddi. Kon ñu ngi sant ñëpp rek ci gàttal, ci tënk. Am na ñu ma bëggoon wax, waaye comme temps bi mayu ko, waaye ñëpp gis nañ seen taxawaay, ñu ngi leen sant te leen gërëm. Ah, gannaaw bi loolu wéy itam, li ñuy wax rek ndànk-ndànk rek, comme na ma ko waxee woon ba ñuy des Touba ate ba ñuy kii Tanim, yëf yi mun ñoo xëy xëy rek ak fi ñu jëm, dañuy def ndànk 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 rek di xalaat. Yéen di yow bureau bi, sëñ Cheikh Mboup yaa ak Assane, ñu ngi leen di sant, ngeen di gën di xalaat luy gën a amélioré luñ def ren, lan la ñu war a gën a def déwén di yokk. Ndax comme Yàlla dogal na daje yéen jëkk dajale daanaka Tanim, mën naa ne waa Tanim a ko defal seen bopp, daanaka lañ leen joxoon amul solo. Ka ca tegu aafi moom itam wax di Yàlla lañ la ca dox, lañ ca def nangam ak nangam. Léegi Yàlla dimbali nun ba bu nu defee ku aaye ku ne danañ la jox loo xamante ne mën nga cee jàpp ba pare kees gi desal xaalis. Kon loolu ak sant Yàlla la. Te it dañoo ñaan Yàlla mu weesu fii. Dañoo mujj dem a dem ba kees yi am xaalis ba nga xamante ne affaire sociale sax da ciy xew, muy bu ñu gisee mag moo xamante ne am na tolofu tolofu te amul doom ju ko mën a, amul fe ak njaboot ko mën a dimbali, ñu jël ci kees gi dimbali ko. Dañoo fas yéene dem rek, waaye yëmale ba suñu ko yéene yemale rek ci dajaloo togg lekk dem rek. Te loolu li koy def mooy takku jàpp mu dëgër. Xale yi nit ñu gën a jàpp, jigéen ñi gën a jàpp, ñëpp jàpp ci ñu góorgóorlu. Ah, pour gàttal nag, ñi ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp comme ni ñu ko waxee woon. Ñi ngi beral nag nuyoo spécial ak sant spécial sëriñ Seex Mbuub mi bu Tuubaa, ndax wax dëgg Yàlla mag la te wérul, te nii ngeen ko fi gise nii, benn benn daje la ma sa manqué, muy daje nayoo be, te da koo yëg dat ba moo ko fattoon. Te wax dëgg Yàlla ak wéram mayu ko, waaye waxtu ñu dajee dana ñëw fekke ko. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant waa Touba yëpp, di sant njabootam gi mu àndal yëpp. Sa taxawaay rafet na sëñ bi, ndax am na ci yoo xamante ne mënoon na la cee bañ a fekk, wala nga ne man wéy naa bu pare, waaye mag nga te lu ñu def la nga ter ko. Ah, bi loolu weesoo itam, comme niñ ko waxee woon, Seex Mbu mii ñu ko defee këram itam, wax dëgg Yàlla damaa yóbbante woon sax, ma ne ko nag am na ci loo xam ne yaa koy waxal sa bopp. Waaw, ndax nee na sant na leen yëpp, gërëm na leen, ndax moom de yaakaaroon na ne dana dund ba génn àdduna, waaye yaakaarul woon ne dana dem ba tasale askanu Mbuubeen tasaloo ci këram. Te nee na àdduna bi yëpp lim paase ba fi mu toll, bis bu rëy ne bis bii mënu ko am, musu ko am ci dundam. Te it yaakaarul ne dina ko jàmbat, ndax nit ñi dajaloo ci këram, mbooloo mu dajaloo nii ci jàmm ak salaam. Nee na yaakaaroon ne dana dund ba génn àdduna, waaye du ko am. Nee na xolam dafa sedd fees. Man la bëggoon wax loolu sax, ma ne ko am na yoo xam ne yaa koy waxal sa bopp, nit ñi xam ne yaa génnee li sës gimiñ. Waaye sant na leen, gërëm na leen. Ah, kon ci gàttal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.